Waaye boo xoolee ci biir xasida gi tamit, sëñ bi am na ci lu mat ay tur yu bari yoo xam ne tudd na ko boo xam ci biir xasida gi. Tudd na boo xam ci biir xasida gi al abdul xadim, comme ni wax waltuf bi abdika al xadimi wasif li xayrihi maa saaw yam tarif. Tudd na boo xam feneen tamit wax ne wal tajxal dunya liyal masaaliha abdan xadiman saaliha, ak li wajhil karim yaa rabbi sinina abdan xadiman anina. Waaye tudd na fa boo xam tamit alxibbu ak xilla, ni mu wax ne faraxtu xayral xalqi tafrihan ya doom anni lahu xibbun wa xadim, bégal naa gën gi mbindeef mbég moo xam dafay sax te man soppeem laa, xaritam laa, tey di ko koy liggéeyal. Ab saakir tudde fa al mumin ak muslim ak muhsin, ni mu ko waxee wasxaat li dahra bi anni muminun wa muslimun muhsin, ak ni mu tudde ba xam al muqaddam xalal fi yasurru iqdaami lahu muqaddaman lal xudaami. Tudde na ba xam tamit as saalih wal taj xarit dunya liyal masaaliha xadiman saaliha. Waaye tamit al abdu sakur wax ne jaam bi nga xamee ne mooy sant suñu borom, wax wasu li xayri jumlatal mafasidi habda kuran wax mi nii xan fasidi. Tuddee na boo xam tamit ci biir xasida gi noorul bu laxaa, wax sim fuaadi wa lisaani min laxaan wa hindaka ijxan li noorul bu laxaa. Waaye tuddee na boo xam ci xasida gi muallima waccal fuaadi saaxijan fi maalam tarduhu wax di muallima. Tuddee na boo xam al uhjuba mooy kimtaan, comme wax ne xalal si akramani bi kaw nii uhjubatan minhu li kullil kaw ni. Suñu borom yàlla julli xéwal yàlla nekk ci kaw xam ne moo ma teral dafa ma nekk kimtaan ñeel mboolem monde. Tuddi na boo xam suróolal muttaqin, wax ne maxa salaamin lii yu xallidul muttaqin tajxaluni bihi suróolal muttaqin. Waaye tuddi na boo xam al abdul xani, wax ne maxa salaamin lii yaquudu jundaka abdan xaniyan bil kitaabi hindaka. Waaye tuddi na boo xam nooru jumlatu tulaab wal xubaat wa suhaat, leer ak mboolem taalibe yi ak ñi sàq xam-xam ñooy ñu dul àddina. Waxab ni yama bi lastilaami kaw ni ya noora jumlatal tulaabi wa jumlatal xubaadi wa suhaadi waxab lii at tajwida bil ijtihaad. Tuddi na boo xam tamit aw tur woo xam ne tur wu yéema la ci biir xasida mooy busral xaw mi, nga xam ne mooy mbégteem gaa yu baax yi. Alxawma nag boo ko bëggee xam na ngay dem ci xoqal bu kaaw fa muy wax ulaayikal xawma laa yasqaa jalisum, ñooñu nag Sëñ Tuubaa mooy seen mbégte, comme ni nga ko waxee wa juttilal yawma wa baxdal yawmi bi maa bihi xat surtout busral xaw mi. Suñu borom jox nga ma ak lu dul tey loo xam ne ci daa nekkee mbégteem mboolem alxawma. Tuddi na boo xam tamit ci biir al asnal xadim mooy ki nga xam gën a rëy, moo gën a màgg ci ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo nekk ca njobaxtal la, comme ni nga ko waxee waccal makaati bi ladayka xusna wa indaka ijxal ni xadiman asna, ak wasaytana bi walidina xusna yaa man jaxaltini xadi asna xadiman asna. Suñu borom yow yaa ki nga xam ne yaa ñu dénk ñu rafetal jëmee ci suñu ñaari waajur, waaye yaa ma def ma nekk xadiman asna, mooy ki gën a màgg ci ñuy liggéeyal yonent bi. Ak xasida gi ci li ci des muy li jëm ci wàllu muxsanaat sëriñ ci ne ak xarala yi nga xam ne moo ci ne, doo ko fekk feneen fudul mbindum Sëriñ Tuubaa ak ngëneel ak yi nga xam ne ñoo nekk xasida gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.